Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan fii si Dakar Live TV. Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Tey jii dalal nañ benn kanam boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci écran Dakar Live TV, muy Modou Délégué Amar. Modou Délégué Amar, ñëpp xam ko ci showbiz, ñëpp xam ko léegi nii ci jegewaale Wally Ballago Seck. Modou Délégué, ñoo ngi leen nuyu.
Waaye maa ngi lay siyaare Mass, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa àdduna, di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa, sunu yaakaar, Cheikh Mouhamadul Muntaxa fi xalifatal am fi xalifatal muridiya. Noonu tamit lañu koy ñaanale këru tarixa diine yëpp, di leen ñaanal sunu borom yàggal leen te wéral leen ba naal yi ñu am seen yoonu maam yi ñu mottali ko ci barke bi yonent bi.
Modou Délégué, gis nañu événement bu rëy bi nga xam ne yaa ngi koy waajal, muy Bercy Bawol. Noo koy waajalee?
Waaw, Bercy Bawol moom ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax, ànd ci at Ndoye Events, Ndawal House. Donc ñoom ñooy promoteurs yu mag yi. Di le 16 incha Allah, di samedi bii di ñëw su dellusee. Le 16 juillet incha Allah. Donc muy loo xamante ne nii que musul am Bawal. Donc ay jeunes tëgg ko, organiser ko, muy Ndawal House at Ndoye Events, di bis bu am solo boo xamante ne ni que ñor na Bawal Bawal yi. Xam nga.
Mbaa yéen a ngi def promotion bi war ci événement bi?
Waaw, ñu ngi koy def bu baax a baax a baax a baax. War nañ def tamit caravane incha Allah, du yàgg dara, avant que Tabaski bi war nañ def caravane. Donc tey ticket yi tamit am na yu disponible, gars yi ñu ngi koy commencé jaay au niveau de Bambey. Donc waa Bambey ñu ngi leen di jaay ay ticket. Dakar tamit incha Allah, ko soxla ticket boo wootee rek ci dinañ fexe ba nga.
Bàyyi waale numéro bi comme ça gars yi.
Waaw, ku ma woo ci sama numéro di nga ma jot, mooy 77 622 97 08, 77 622 97 08. Boo ma woowee dinaa la jox yeneen numéro yi nga xam ne tamit ñooy jaay ticket yi ak table yi incha Allah.
Yaakaar naa moo nekk sa premier événement boo tëgg ak Wally Ballago Seck.
Waaw, premier événement Ndoye Events ak Ndawal House, li mooy sunu premier événement. Donc ñu ngi ñaan Yàlla tamit, sunu yéene ci Wally mooy xool fu mu mësul dem ci Sénégal, incha Allah ñu yóbbu ko fa. Donc at ci fudul Sénégal sax, moo xam ay Mauritanie, ay dëkk sunu mbokk Pël Fuuta yi, yooyu yëpp ñu ngi xool daal.
Laal ci Wally Ballago Seck tuuti, gis nañu sortie bu Wally Ballago Seck def, mu ngi def ay tournée internationale, tamit mu ngi yóbbu drapeau Sénégal fu kawe, foo xam ne bépp artiste bu ñu gisee ndaw Sénégal di fa dem, war nañu am fierté bu mot sëkk ci suñu artiste sénégalais yi. Muy Wally Ballago Seck, dégg rumeur yi nga xam ne ñoo ngi daw ci dëkk bi naan fi mu doon jouer foofu noonu ci ñett dates yi, muy Atlanta, Dallas ak New York, am na yenn salle yoo xam ne fees na ak feesul. Ndax loolu rafet na ci image yu Sénégal, koo xam ne dem na représenter drapeau Sénégal, nit ñi di ko juger, di ci teg yenn kàddu yooyu, ndax rafetlu nga ko?
Xam nga, Wally moom li mu def dafa rëy, mooy que ci weer boo xam ne daanaka fii ak 2023 mën naa wax ni dafa def tournée ci lu matul 5 mois. Loolu mosul am ci artiste su Sénégal yi. Te Wally tëggul, dañ ko tëgg. Wally du promoteur, artiste la bu ñu fay yóbbu ko. Donc moom su fekkoon ne moo organisé wala mu tëgg, su feesee su feesul loolu moom la. Waaye lii dañu ko tëgg, organiser ko. Première soirée Wally bi ku ne gis na ko New York. Voilà, deuxième soirée bi ku ne gis na ko. Troisième soirée bi ku ne gis na ko. Xam nga, dañoo war a xam ne États-Unis du su doon si yoon New York, su doon États-Unis dafa am partie boo xam ne sénégalais yi dañ faa bëri, comme lu ci mel ne New York. Am partie boo xam ne sénégalais yi dañ faa néew, lu ci mel ne Ohio, Columbus. Am su ma dee lim du ma fi jóg quoi, xam nga. Voilà, foofu sénégalais yi bëri wuñu fa. Donc c'est normal mu demee nii. Te c'est la première fois doomu Sénégal di fa tëgg. Comprendre nga, tànk yi baayam awoon di Youssou Ndour, foofu daal la sama waa ji teg tànkam, mooy yóbbu drapeau Sénégal foo xamante ne nii que ay baayam yóbbu woon nañ ko fa mu jéggi frontière yi, moom yóbbu ko foo xam ne sax ay baayam àgguñu fa woon. Donc moom foofu mu nekk foofu baax na. Dama bëgg sénégalais yi ñu bàyyi xel ne Wally du promoteur. Wally dañ koy tëgg, fay ko cachet am, fay ko xaalisam, mu yël équipe am dem tëgg, mu jeex mu ñibbi. Loolu la rek. Bu sañoon promoteur bi, bu sañoon day fees te fees na.
Mais fees naak feesul ci benn ndaw Sénégal boo xam ne dem na représenter couleur Sénégal, est-ce que sénégalais yi war nañ di ci acharné wu, di ci revenir saa su ne?
Sénégalais moom maanaam daa am ñoo xam ne dañoo gëmul seen bopp. Xam nga, bu dul dara sax, même Wally bu doon tëgg États-Unis, benn nit ñëw sax, loolu fierté la, parce que drapeau bi lay yëkkati, sunu drapeau. Tax na ñu bëri xam lan mooy Sénégal, tax na ñu bëri di bàyyi xel sunu réew. Comme bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi rek, àdduna bi ñëpp ñu xam, ñu bëri dañuy dañ kumpa Sénégal pour ñëw visiter. Donc Wally nag ci loolu la nekk.
Même bu tëggoon États-Unis, te dëkk yi mu tëgg ci États-Unis nag, bi mu tëggee New York, gis ngeen ni mu mel nag sama waay. Mais yeneen pays yi mu tëgg bëriwul ay sénégalais ak ay sénégalais. Ah mais c'est normal. Nga jóge fa war a demaat lan Bercy, Bercy Bawol ak Bercy Saloum, war a demaat Bercy Allemagne, jóge Allemagne war na dem Mauritanie, jóge Mauritanie war na dem nu ñu koy waxatee Maroc, jóge Maroc demaat état Paris. Waaw, mais gàcce mbaa dem Espagne. Waaw, loolu yëpp ci 2022 bi la, te 2022 bi léegi mu jeex. Waaw, mais non, sant Yàlla la. Ah, am na artistes yu fi naw mosuñu am lii daal vraiment. Waaw, nañu santaal Yàlla te ñaanal ko suñu boroom kàttanal ko te dooleel ko ba li nga xam ne am na yéene yóbbu fi suñu réew ma, suñu boroom jàppale ko ci, te incha Allah mooy am. Nee naa leen yéen bu may defaatal yéen émission, yéen site internet yëpp, xam nga ci lan lay doon. Wally wàcc na Sénégal, indi na micro kii bi, trophée bi.
Ah, am na solo. Bon, ñu xaw a pousse tuuti showbiz, mais dinañ ci ñëwaat, mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan fii si Dakar Live TV.